Mbokk mu am njariñ doo ko wacc, doo ko fàtte, doo ko bañ. Nit ñi bañantewuñ, dañoo jariñantewut. Waaye gis nga ku lay jariñ doo ko fàtte, doo ko wacc, doo ko bañ. Waaye bu la jariñul nag, benn ñu tudde ko nga ni fàtte woon naa ko, wala ah kooku de pare naa ci moom bu yàgg-yàgg, mooy dalaa tane te nanguwu laa jariñ. Mag ñi li fi nekkoon dañ ko doon bokk te Yàlla tax. Daawuñu jaayante doole, daawuñu jaayante wërsëg, waaye dañu jàppoon ni jumtukaay la boo xamante ni dañ ko war a bokk, ndax tane mbokk dimbali ko du ndam, tane mbokk dimbali ko loolu du ndam, waru gar la. Wa aatisal qurba xaqa, mbokk dañu la jox ko wàllam ci li ma la jox. Waaye xam nga luy mbaax mooy defal koo xamante ni nii soo ko defalul woon it sañu laa xas, loolu mooy mbaax. Waaye dimbali bokk moom du ak mbaax, loolu war teef la. Mag ñi loolu lañ xamoon, moo taxoon mu boole lépp te doon nit ku woyof nag te mën a muñ, doon ku yaatu te tabe, doon ku lewet te gore, doon ku dégg ndigal.